مدادي وأقلامي
لمن زازح اليما كما ساس شيطان نوى الجهل والغما. مدادي وأقلامي لمن زازح اليما.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi hamdal hummadi ala nabii almustafa muhammadi, musalliyan ala nabi muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa badu bi bismillahi yahmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant sun borom cantuk mboolem way cant yépp ci yonent bi nga xam ne mooy kim tànn te mooy Muhammad. Waaye may julli di sëlmal ci Muhammad ak ñooñam ak i saxaabaam ak mboolem way cant gi. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mboolem mbokk yi ñu seetaan ci Touba TV ak fu mën a nekk, nuyoobu islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bii di xasaayit, te muy jataay bu ñuy nafare mbindum Sëriñ Tuubaa di ci laxe birante. Noo ngi woon ak yéen ci xasiid ak midaadi wa aqlaami.
مدادي وأقلامي لمن زاز كما زاز شيطان نوى الجهل والغم.
Te ñu tënkee ko man yutixi rasula faqad ataa Allah. Yaakaar naa tey moo war a doon sunu juróom-ñetteelu jataay ci xasida googu. Jataay bi weesu nag, noo ngi woon ak yéen ni Sëñ Tuubaa jàngale ci biir xasida gi tawxiid, te mooy wétal Yàlla gu sell, tawxiidul amali ak tawxiidul ilmi, wala boo neex nga ne tawxiidul xaqdi ak tawxiid bi nga xam ne mooy tawxiidul amali. Ñoo ngi woon ci sëñ bi wax gi mu wax ci xasida gi ne lahu uktub salaatan max salaamin bi alihi wa ashaabihi yaa waaxidan jalla an misli. Nga xam sëñ Tuubaa ba mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga bindal yonent bi ak sëlmal ak mucc ak julli ak mucc tam ànd ak ñooñam ak saxaabaam, yow Yàlla bi nga xam ne yaay waaxid. Gis nga ba mu ne yaa waaxidan rek, daa firi baatub yaa waaxidan te mooy jalla an misli. Al waaxid mooy ki nga xam ne màgg na muy am nend. Ñëwoon nañ ci yéen ci jotaay bi weesu, wane ne baatub waaxid ñëw na ci alxuraan lu bare bare, te waaxid googu dafay symboliser di tegtale wahdaaniyatullahi, te mooy wéetug suñ borom gi. Suñ borom képp moom moo wéet ci melaw tedd ya, melaw màgg ya, melaw rëy ga, melaw ngann ga, melaw taar ba. Suñ borom kenn la ci jëmmam, amul kuñ koy nireel, kenn la ci ay jëfam, kenn la ci ay melam, kenn la ci uluhiyatam, kenn la koo xam ne daal mboolem jikko yu mat yépp dafa daje ci moom, muy càppaacoli. Foofa lañ yemoon ci jotaay bi weesu. Waaye kon tey ñu ñëw nag tënk wax ne mën nañoo talxiis ci sëñ bi li mu wax ne yaa waaxidan jalla an misli. Te bi mu ne yaa waaxidan rek, jalla an misli dafa ñëw di firi waaxid gi. Ñu ne kon yaa waaxidan gi googu sëñ Tuubaa wax, dañ ciy jànge lii mooy foofu sëñ Tuubaa bi mu ne yaa waaxidan jalla an misli rek, dàqal ne dàq ne Yàlla amul ndend, Yàlla amul kuñ koy nuróoleel, Yàlla amul kuñ koy moroomanteel ci mboolem anam yi nag. Yàlla moom sëñ Tuubaa ne yaa waaxidan jalla an misli mooy al waaxidu la si laa masira lahu wala nasira, amul kuñ koy nuróoleel, amul kuñ koy gam-gamleel, amul ndend. Ni ko sunu borom waxee, laysa ka mislihi shay'un wa huwa samihul basir.
Amul dara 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 lu mel ne Yàlla. Ba tey yaa waxidan gii dañuy fekk ca sawdu sixaar, sëñ bi di ko fa jàngale. Lu mu wax? Wa waxidun ma in lahu min thani walam yasal jalla azima sahni biddaati wal wisfi, biddaati wal wasfi wa bil fiili maa tafarrada al fardu allati xamaa. Yàlla kenn la. Bu ñu ne yaa waxidan rek, sëñ bi mu ne yaa waxidan rek, dañ ciy dégg ne Yàlla kenn la, amul ñaareel ci jëmmam, amul ñaareel ci meloom, amul ñaareel ci jëfam. Ni mu ko waxee ci sawar subaan: wa waxidun ma in lahu fi saati wa waxidun laa naima walam yakun saani lahu fi daati wa fi fiaalihi wa fi sifaati. Yàlla kenn la, nekkul kuy nelaw, amul ko ko ñaareel ci jëmmam, amul ko ko ñaareel ci meloom, amul ko koy ñaareel ci jëfam. Kon bu sëñ bi ne lahu uktub salaatan max salaamin bi alihi wa ashaabi yaa waaxidan jalla xan misli, dañ ciy dégg ne Yàlla kenn la ci meloom, Yàlla kenn la ci jëmmam, Yàlla kenn la ci ay jëfam. Noonu sax la ko waxee ca Mawahibul Quddus: wa minhu wahdaniyatuhu ay laa lahu fi daatihi saanin wala sharwa lahu fi wasfihi subhanahu wa fi'lihi rasaqana safra bi nayli fadlihi. Wéetug Yàlla gi, kennam ki mooy lan? Yàlla amul jëmm ju ko ñaareel, kenn la ci jëmmam, Yàlla kenn la ci ay meloom, Yàlla kenn la ci ay jëfam. Kon sëñ bi ne yaa waaxidan jalla xan misli, yooyu yëpp dugg na ci. Mooy Yàlla amul kuñ koy nuróoleel, amul kuñ koy gam-gam leel. Yàlla kenn la ci jëmmam, kenn la ci meloom, kenn la ci ay jëfam. Gis nga wahdaaniyatullahi gii dafa bokk ci sifaatu salbiyaat yi nga xam ne mooy sifa yi nga xam ne day dàq lépp lu yellul ci sun borom. Noonu la ko sëñ bi waxee. Niñ ko tuddee sifaatu salbiyaat li annaha taslubu kulla amrin laysa yaliqu bir rahim. Kon wahdaaniyatullahi googu, waxit googu sëñ bi indi, day dàq mboolem melo yi jomm ci sunu borom. Nga xam ne wahdaaniyatullahi gii sëñ bi indi te junj ko ci yaa waxidan jalla an misli ca midaad yi, dafa bokk ci sifaatul uluhiya. Nit ki pour mu nekk maam Yàlla, pour mu nekk Yàlla, dafa am lu ñuy wooyee sifaatul uluhiya, 10 si melo la ak benn. Wahdaaniyatullahi gii ca la bokk. Al wujudu, amul Yàlla gi ca la bokk, njëkkam gi ci la bokk, desam gi ci la bokk, wuuteeg li sosu ci la bokk, taxaw ci boppam ci la bokk, dégg gi ci la bokk, gis gi ci la bokk, wax gi ci la bokk, ak nekkam di aji dégg, nekkam di aji gis, nekkam di aji wax, yépp ci sifaatul uluhiya la bokk. Sunu borom amul ku ko ñaareel ci meloom, amul ku ko ñaareel ci jëfam, amul ku ko ñaareel ci meloom. Loolu mooy yaa waaxidan jalla an misli gi sëñ bi wax ci midaadi ne lahu uktub salaatan max salaamin bi alihi wa ashaabi yaa waaxidan jalla an misli. Sunu boroom nekkul aw melo, nekkul jëmm, nekkul aw melo. Sunu boroom dafa wuuteeg mboolem li mu bind. Sëñ bi nee na: wa min sifaati rabbina alwaxdaaniya wa kaana li fi sirri wal alaaniya ay lam yakun saanin li muxti saafi fi daati wal afaali wal awsaafi. Bokk na ci melow sunu borom yi mooy al waxdaanitam gi, te mooy wéetam gi, kennam ki gi tax sëñ Tuubaa naan yaa waaxidan jalla an misli ci midaad yi.
صلاة ما سلام بآله وصحبه يا واحدا جل عن مثلي.
Waxdaanitam googu nag, wéetug Yàlla googu mooy lan? Mooy Yàlla amul ñaareel ci jëmmam, amul ñaareel ci ay jëfam, amul ñaareel ci meloom.
Ô toi l'unique dont la grandeur est au-dessus de toute comparaison.
Moo tax sëñ bi wax ko ci benn bayit wu neex a neex wala ñaari bayit ca téere ba mu tuddee haada wasa nasmun yu saxsihu sixaar mahal kibaari an malamin wa saxaar. Mu ne wa waxidun fi zaatihi wa waxidun fi jumlati sifaati nihmal waxidu. Gis nga bayit bi sëñ bi indi na ci ñetti waxit: wa waxidun fi daatihi wa waxidun fi jumlati sifaati nihmal waxidu. Ne nag fi jumlatil afhaali kun muwahida mahal xibaadi mahal xibaadi laatul xidaa. Mu ne Yàlla kenn la ci jëmmam gi. Boo ne yaa waxidun rek, Gi sëñ bi wax yaa waahidan jalla an misli, dañ ciy dégg ne Yàlla kenn la ci jëmmam bi, Yàlla kenn la ci meloom yi, Yàlla kenn la ci jëfam yi. Kun wax kun muwahidan ma'al ibaadati nag danañ ci ñëw. Loolu moo indi ak tawhidul xaqadi yi ak tawhidul amali yi, te loolu dana leer ci biir jataay bi. Li ñu mën a déggee ci maxnaa tur wi sëñ bi indi ne yaa waaxidan jalla an misli, te tawhid ju sell, tawhidul xaqadi yi ak tawhidul amali yi am ci, danañ ko leeral. Loolu mooy lan? Saxal mboole melaw yu mat yi, nga xam ne amul benn melaw bu mat wuy rëcc suñu borom, amul benn melo wuy tegtale ak màggaay ak taar lu dul suñu borom wéet ca moom képp rek dong, nga xam ne mat gu ñu boyal gi moom suñu borom moo ko am, nga xam ne amul manquement, amul ak wàññi ko ci genn anam. Tur wi di yaa waaxidan dañ ci dégg ne melo yooyu yëpp, melo yu ci gën a màgg ak fa daytalu melo yooyu ak fa mu yem, sunu borom loolu la ci am. Wa anna ila rabbikal muntaha. Bu dee dégg, dégg gën a mat la am. Bu dee gis, gis gën a mat la am. Bépp melo nag, melo wa ca gën a mat rek moom la sunu borom amee. Nekk sunu borom ni mu ko waxee ne walillahi almasalul aala. Waaye yaa waaxidan gisuñ ci bàyyi ne yaa waaxidan jalla an misli, danañ ci déggee ne sunu boroom dafa set, dafa dañ, ëpp na ci lépp luy manquement ak lépp luy ay ayib ak wàññeeku ak ayib. Moom mbindee fi lay dal, waaye du dal sunu borom mi aji bind ji. Kon ñu dégg ci ne sëñ bi ne yaa waaxidan jalla an misli, day saxalal ne Yàlla dafa wéet ci matam gi ak ci màggaayam gi ak ci taaram bi, amul ndend, amul kuñ koy nuróoleel. Moo tax sunu borom di wax, di setal boppam ci liñ koy askanale ne subhanahu huwal wahidul qahaar. Bokk na li ñuy déggawaatee ca tur wi sëñ bi indi ne yaa waaxidan jalla an misli, mooy ñu saxal Yàlla, saxalal Yàlla wéet gim wéet ci matam gu ñu boyal gi ci jëmmam, wéet gim wéet ci melow wu mat wi tañ boyal ko ci ay meloom, wéet gi mu wéet ci melow wu mat wa ci ay jëfam. Nee na xam lii nag, xam lii ne Yàlla dafa am ak mat gu ñu boyal ci jëmmam, amu ci ñaareel. Yàlla dafa mat mat gu ñu boyal ci ay meloom, amul kuñ koy gam-gamleel. Yàlla dafa mat mat gu ñu boyal ci ay jëfam, amul kuñ koy nuróoleel. Xam loolu, fas ko, loolu mooy at tawhidul xaqdi yi. Moo tax sànq bay ma la waxoon ne sëñ bi indi ko ci haada wasa nasmun yusaxsihu sixaar mahal kibaari an malaamin wa saxaar. Lii kat aw way la woo xam ni day dàqal gone yi ak mag ñi, di leen dàqal yeddaange ak bakkaar yu ndaw. Sëñ bi mu ne wa waaxidun fi saati yi wa waaxidun fi jumlati sifaati nihmal waaxidu. Bay doo sëñ bi indi ñetti waaxidun, soog ne fi jumlatil afaali kun muwaxidan maa ibadati. Kun muwaxidan googu, loolu mooy at tawxidul xaqdi wala at tawxidul ilmi, nga xam ne da ngaa war a fas ci sa xol ne Yàlla kenn la ci jëmmam, Yàlla kenn la ci jëfam, Yàlla kenn la ci meloom. Fas loolu mooy at tawxidul aqdi wala amali gi sëñ bi di jàngale ci xasida ak midaad yi, ba tax mu ne yaa waaxidan jalla an misli.
Yaa waahidan jalla an misli.
Mu ne nag maa xibaarati nag loxoo laatul hidaada, loolu mooy at tawhidul amali yi, te loolu danañ ci ñëw incha Allah ni ko sëñ bi indee ci biir xasida gi. Gis nga bi nga xamee ne Yàlla kenn la ci meloom, Yàlla kenn la ci jëmmam, Yàlla kenn la ci ay jëfam, bi nga xamee loolu fas ko ci sa xol nag, loolu dafa war a feeñ ci say jëf. Bu feeñee ci say jëf nag, mooy tax sag jaamu Yàlla nga di ko moomal Yàlla képp rek dong. Moo tax sag jaamu Yàlla nga di ko sellal jëmale ko ci sunu borom, nga xam ne Yàlla képp moom moo wéet, mooy càppaaculi, moom rek moo bind, moom rek mooy wërsëgale, Yàlla képp mooy joxe, Yàlla képp mooy xañe, Yàlla képp mooy yëkkatee, Yàlla képp mooy suufeel, Yàlla mooy rey, Yàlla mooy dundal. Soo xamee lii ba noppi nag, li mu lay jural nag mooy sag jaamu nag nga wéetal ci Yàlla, nga xam ne Yàlla képp rek dong ngay jaamu. Loolu mooy at tawhidul amali. Moo tax mu ne la woon wa waxidun fi daatihi wa waxidun Fi jumlati sifaati nixmal waaxidu, fi jumlati al afaali kun muwahida. Waxoon naa la kun muwahida mooy tawhidul ilmi yi. Maan xibaadati nag lahu laa tulhida, loolu mooy at tawhidul amali yi, te mooy at tawhidul aqli yi, nga xam ne Yàlla képp rek moom képp moom ngay jaamu. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu waxee bayit wii, lahu uktub salaatan max salaaman bi ashaab bi alihi wa ashaabi yaa wahidan jalla an misli, nga xam ne loolu at tawhidul aqdi la. Moo tax mu dem ba ci biir nag mu indiwaat bayit woo xam ne da ciy boole alwaxidu ak alxaxaar, ba noppi nag indi ci wane ne moom jaamu Yàlla te Yàlla képp rek dong lay jaamu. Boo waxee lahu uktub salaatan max salaamin bi alihi wa ashaabi yaa waxidan jalla an misli, nga dox ci xasida gi ba am 20 ba ci 20 bayit ak juróom-ñett ginnaaw bayit woowu, sëñ bi ne ilal waaxidil qahaari man jaada bil huda tadarraxtu xabla al aami abdan la dal hida. Man kat toroxul naa lu njëkk at mii jëma ci Yàlla bi nga xam ne mooy alwaahidul qahaar, nekk jaamu suñu borom képp fa noon ya. Kon gis nga sëñ bi indi na ci at tawhidul aqdi, indi ci at tawhidul amali ci biir xasida midaad yi. Waaye gis nga sëñ bi mixé gi mu mixé ñaari tur yi te mooy alwaahidul qahaar. Loolu sëñ bi dafa jël uslubul quran, sun borom mooy mixé ci alquran alwahid ak alqahaar, ndax maanaa bi benn la moom alwahid alqahaar. Li tax sëñ bi ne ilal wahid alqahaar yi.
En serviteur, au milieu des ennemis, je me suis humilié devant l'unique, le dominateur qui accorde la bonne guidée avant cette année.
Ilal wahid alqahaari tadarraxtu, ilal wahid alqahaari man jaada bil huda tadarraxtu xabla al aami abdan la dal ida. Mixé alwahid ak alqahaar, loolu alquran moo ko def. Sëñ bi uslubul quran, méthode alquran la jël. Yàlla mooy mixé ñaari tur yooyu. Baatu alwahidul qahaar ñëw na ci alquran, ñu mixé leen juróom benn yoon. Ba ci njëkk mooy yaa saaxiba ya sijini a arbaabun mutafarriquuna xayrun amillahu alwahidul qahaar. Waa ndax ay yàlla yu bari moo gën yu tàqale ko, wala yàlla mi kenn di xaxaar? Ca soortu Yusufa. Ba ca toppaat mu ñëw ci xul man rabbu samaawaati wal ardi xulillahu xul afa attaxastum min dunihi awliya laa yamlikuuna li anfusihim nafhan wala darra xul hal yastawi lahma wal basiru am hal tastawi sulumaatu wan nuur am jaalu lillahi shuraka xalaqu ka xalqihi fa tabaasaxa al xalqu alayhim xulillahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa al waahidul qahaar. Parce que foofu it alxuraan dafa mixé al waahidul qahaar ni ko sëñ bi mixé ci midaad yi ilal waahidil qahaari man jaada bil huda. Nga xam ne fii ngay xamee ne alwaahid ak alqahaar dañoo bokk maanaa, ndax foo tuddee wéetug yàlla gi faaw nga tuddaale not gi yàlla not. Mbindeef moo gis am na mbindeef mu ko féete kaw not ko, kooku am na ku ko féete kaw not ko, ba mu àgg ci yàlla mi nga xam ne mooy alwaahidul qahaar. Kon gis nga alqahru ak at tawhid te mooy waxdaan yàlla yi dañoo doon ñaar yoo xam ne dañoo làng, dañoo ànd, mënuñoo tàqali ko. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi, sun borom di wax yawma tubaddalu al ardu xayrul ardi wassamaawaatu wa barasu lillahi alwaahidil qahaar. Nga xam ne loolu ak tëkkoo la, tëkku gi muy tëkku yéefar yi ak ñi wedd yàlla, ñi ko bokkaale, mbugal muy feeñ ci ñoom bis ba nga xam ne yàlla lay sensé suuf si, sensé asamaan si. Bu dee ñeenteelu aaya bi, sunu borom mixé ci alwaahidul qahaar ni ko sëñ bi mixé ci midaad yi, mooy ca suratu Saat, Paas wala aaya 65, 66, sunu borom ne: xul innama ana muntirun wa ma min ilahin illa allahu alwahidul qahar. Yow yonent bi, waxal ne man daal ab xuppekat laa, amul benn buur nag bu dul Yàlla mi nga xam ne mooy alwahidul qahaar. Foofu sunu borom dafay saxal wéet gi mu wóot ci uluhiyatum. Juróomeel ba, sunu borom di wax ca suratu Sumar aaya 3 jëm 4 ne: law arada allahu an yattaxisa waladan lastafe mimma yaxluqu subhanahu mimma yaxluqu ma yashaa subhanahu huwa alwahidul, subhanahu huwa alwahidul, huwa allahu alwahidul qahaar. Law arada allaha an yattaxisa waladan lastafe mimma yaxluqu ma yashaa subhanahu huwa allahu alwahidul qahaar, ci suratu Sumar. Nga xam ne Yàlla day setal boppam ci bokkaale gi ñu koy bokkaale, naan Yàlla am na doom ak Yàlla ñett la ak mu ne Yàlla ëppante nag loolu. Yàlla mooy càppaacule bi, mooy nataakon bi. Baarisuuna laa yaxfa ala llahi minhum shay'un limanil mulkul yawma lillahi wahidil qahaar. Bu ñu demee bis penc ñëw nag ba Yàlla ne ana ki moomoon nguur, ñëpp na selaw. Suñu borom ne nag su boobaa nag nguur kenn rek la ñeel, muy alwahidul qahaar. Gis nga tur waahid bi ak qahaar dañoo am liaison, da am leen lënkale. Kii nekk kenn, amul melo, amul kuñ koy nuróoleel ci jëmmam, amul kuñ koy nuróoleel ci meloom, amul kuñ koy melooleel ci jëfam. Kooku mooy alqahaar, moo mën a donte ñëpp, moo mën a not ñëpp. Yàlla mooy ki not ñëpp, nga xam ne moo ne mbindeef yëpp dañoo suufe, dañoo torox ci kanamam. Kon gis nga juróom benn aay yi ma indi yëpp te suñ borom mixé ci ak alwaahidul qahaar, dafay tegtale ne ñaari tur yi, alwaahidul qahaar, dañoo lënkaloo. Fal waahidu laa yakunu illa qahaaran. Ki nga xam ne day doon kenn ci meloom, kenn ci jëfam, kenn ci ay jëmmam, kooku mënut a doon kenn lu dul nataakon bi. Wal qahaaru laa yakunu illa waahidan. Nataakon bi mënut a nekk kenn lu dul ki nga xam ne mooy càppaacule bi. Loolu amul sikk sàkk. Kon laa yakunul qahaaru illa waahidan. Notaakon bi mooy kenn ki nga xam ne amul nuroo ci meloom, amul ñaareel ci jëfam, amul ñaareel ci jëmmam. Bu fekkoon ne am na ndend wala am na moroom, kon du not kooku. Te bu notul kooku, kon ak notam gi du doon xalal itlaax ci boyal. Bu fekkoon ne kooku tamit ñu koy gam-galeel moo ko not, kon Yàlla nekkul notaakon. Moo tax xaxaar ak waahid ñooy ànd. Moo tax sëñ bi mixé ñaari tur yii ci biir midaad yi. Bi mu ne yaa waahidan jalla ala misli, mu dox ba ci kanam mu ne lillahi alwaahid alqahaari man jaada bil huda tadarraxtu xabla al aami abdan lal hida. Foofu mi ngi wane ne Yàlla képp rek moom lay jaamu. Ginnaaw bi mu saxalee tawxidul xaq di tawxid bi nga xam ne da ngay fas ne Yàlla amul kenn kuñ koy nuróoleel ci jëmmam, amul kenn kuñ koy nuróoleel ci meloom, amul kenn kuñ koy nuróoleel ci ay jëfam. Bi mu saxee xamee loolu ba noppi, muy xam-xam bu ñuy fas, wéetal Yàlla gu ñuy fas nag, mu ne nag kon man kat lii daf may jural nag ma doon may jaamu Yàlla képp rek deng, du ma jaamu ku dul Yàlla, du ma doon jaamub ku dul Yàlla. Kon noonu la ñuy déggee sëñ bi indi gi mu indi ñaari tur yooyu te mixé leen ci bayit wi ci ilal waahidil qahaari man jaada bil huda tadarraxtu xabla al aami abdan la dal ida.
En serviteur, au milieu des ennemis, je me suis humilié devant l'unique, le dominateur qui accorde la bonne guidée avant cette année.
Kon gis nga wéetuk suñu borom googu nga xam ne kenn la. Boo indee wahdaaniyatullaahi rek, indi nga mboolem 20 melo yi aju ci sunu borom. Dafa am 20 melo yu war ci sunu borom, nga xam ne fas ko, xam ko dafa war ci bépp mukallaf. 20 melo yi am ay safaan, am ay contraire yoo xam ne dafa jomm ci Yàlla. Waahidun gii nag li mu jàkkaar lool mooy Yàlla am kuñ koy niroole ci mbindeef yi, te loolu dafa jomb. Mooy wuuteeg Yàlla gi mu wuuteeg Yàlla, wuute gi mu wuuteeg mbindeef yi, loolu mooy safaanu alwaxidu. Xam gi nga xam ne nag Yàlla dafa wuuteeg mbindeef yi, Loolu lu mu lay jural, Sëñ Tuubaa ne li mu lay jural mooy nga xam ne nga dogu ci ne lépp lu rot sa xel, lépp lu mos a rot ci xelum nit ci lu weesu ak liy rot ci xelum nit ci luy ñëw, Yàlla dafa wuteeg loolu. Fa kullu ma xatara bi baalika fallahu xayru zalika. Lépp imagination boo am rek, Yàlla wuti na ak loolu. Yàlla tamit am ndend, am kum koy nuróoleel. Loola Sëñ Tuubaa nee na fukki melo la, fukki anam la mën a doon. Ak sosu wala yemook Yàlla, yemook mbindeef yi, ji am mbindeef bu ñu koy nuróoleel ci melo wala ci jëf wala ci kàttan. Yii am na fukk yu ma lay bëgg indil yoo xam ne ni boo ci wax ne sunu borom subhaanahu moom la rek, wax nga ne yemoon ak mbindeef. Loolu Sëñ Tuubaa moom la wax. Yi ci njëkk nag, suñ nee sunu borom daa wuuteeg mbindeefam yi, loolu lañ jublu mooy sunu borom nekkul jëmm ju ñuy làmb di ko daj wala ñu koy xool di ko gis sunu bët yi. Nekkul tamit aw melo wuy dugg ci jëmm. Nekkul tamit ak wet, mel na nga naan mi ngi ci wet ci kaw wala ci suuf wala ndeyjoor wala càmmoñ. Waaye ba tey it wala nga naan ci kanam wala nga naan ginnaaw. Nekkul it koo xam ne day am ak wet ni ñuy amee ay wet ñun. Nekkul tamit kuy tënku ci jamono wala barab. Nekkul itam koo xam ne nii day yor melaw mbindeef yi, muy tuuti lool wala mu rëy lool. Nekkul itam kuy am benn bëgg-bëgg buy dellu ci moom ci ay jëfam wala meloom. Ba tey kon yëpp yaa waaxidan gi da koy symboliser, yaa waaxidan gi da koy ëmb, yaa waaxidan gi day dugg ci yii yëpp. Kon gis nga yaa waaxidan jalla an misli bi ko sëñ bi waxee ci midaad yi, lahu uktub salaatan max salaamin bi alihi wa ashaabi, yaa waaxidan rek firi ko ne jalla an misli. Alwaahid mooy ki nga xam ne jalla an misli. Kon sëñ bi baat bi da ko firi bi mu ne yaa waaxidan rek ne jalla an misli, Yàlla màgg na muy am ndend. Yàlla kenn la ci jëmmam, Yàlla kenn la ci meloom, Yàlla kenn la ci jëfam. Gis nga bi sëñ bi waxee lii ba noppi, tawhid jooju sëñ bi ko gën a dëgëraat ci biir xasida gi, te mooy laka dëhra yaa fardan ala an musaariki. Sukuriya ala man jaadali bi manasiki. Diirub jamono, yow Yàlla, yow mi fardu, yow mi càppaacule bi, yow mi nga xam ne kenn nga ci jëmmam, yow mi nga xam ne kenn nga ci meloom, yow mi nga xam ne kenn nga ci ay jëfam, yow mi nga xam ne melaw yu mat yi ci boyal yaa ko moom yow képp rek dong, yow mi nga xam ne ëpp nga am kuñ lay bokkaaleel, samay cant ñeel na la. Kon laka dahra yaa fardan ala musaariki, yaa fardan ala xan musaariki mooy yaa waxidan jalla xan misli rek. Sëñ bi da koo répété, waxee ko beneen waxit, wax na ko feneen sax: hibaatuka lii ayat, lii ayat sukuriya fil kunhi, laka alhamdu yaa fardan taalayta an shibi. Yaa fardan taalayta an shibi mooy yaa waxidan jalla xan misli rek. Yow Yàlla yaay càppaacule bi, yaay kenn ki nga xam ne sag mat dafa boyal, yow yaay ki nga xam ne yow dong yaa yor melo yu mat di ci sa jëmm, yaa yor melo yu mat di ci say jëf, yaa yor melo yu mat di ci say melo. Yow Yàlla moomu taalayta an shibhi, Yàlla ëppanti naag ngay am kuñ lay nuróoleel, kuñ lay dendaleel. Xoolal ji tawhid ju neex ji, tawhid ji sëñ bi indi ci biir xasiida ak midaad yi. Moo tax mu ne ajaaba.
أجاب بك المولى لساني كما سخى.
Mawla duhaa i musaddida lisaani kama safa fuaadi muwahida. Yàlla wuy nga sama ñaan yow mi mawla, dara ñëw ci baatu mawla li ci nekk ci tawxiid. Yàlla dëgëral nga sama làmmiñ, waaye Yàlla sama xol setal nga ko ba noppi muwahida. Man Sëñ Tuubaa ma nekk kuy wéetal Yàlla, nga xam damaa jàpp ne Yàlla kenn la ci jëmmam, Yàlla kenn la ci meloom, Yàlla kenn la ci ay jëfam, amul ndend, amul kuñ koy nuróoleel, amul doom, amul soxna, amul jabar. In kullu man fi samaawaat wal ardi ila ati rahmaana habda. Lépp lu ngeen gis ci kaw suuf ak asamaan, ñoo ñëpp ay jaamu sunu borom lañ. Moo tax mu ne ilal waahid al xahaari man jaada bil huda tadarraxtu qabla al aami abdan la dal hida. Man Sëñ Tuubaa reconnaître naa ne Yàlla man jaamam laa bu koy jaamu moom képp rek dong, te duma jaamu keneen ku dul moom. Kon gis nga tawhidul xaqdi yi ak tawhidul amali yi ni ko sëñ bi di indee ci biir xasida gi. Kon mbokk yi, dafa mel ne li ñu amoon ci waxtu bi jeex na, waaye li ñu doon wax nag fii ci tawhid ju sell, ju neex, ju rafet, ju taaru ji sëñ bi indi ci biir midaad yi jeexul. Xam naa jotaay bii di ñëw nag damay ñëw ak yow nag ci ismu saat, te mooy ismul jalaal, te mooy Allahu nekk gi mu nekk ci xasida midaad yi. Midaad yi mooy ismu saat, bañ na ko ba 60 bayit la ak 6, 66, tomboog tolloog numéro, tolloog valeur numérique Allah. Waaye am na benn baat ci biir midaad yi sëñ bi indi na ci baatub Allah, valeur numérique am muy 66. Am na benn baat bu nekk ci midaad yi, boo ko àddee day jox 66. Am na benn bayit bu nekk ci biir midaad yi, Allah rek moo ci ne, nga xam ne 3535 Allah mooy valeur numéro gam. Kon jataay bii di ci ñëw danaa la leeral xasida ak midaad yi ni muy doxee ci Allah, nga xam ne jëmmi Allah la. 60 bayit ak 6 la, tolloog ismu daati. Loolu danaa la ko indil incha Allah ci jataay bi di ñëw, ngir ñu gën a xam tawxiidul aqdi yi ni ko sëñ bi indee ci biir xasida ak midaad yi. Ñëw gu ma ak yow nag ci tawxiidul ilmi yi ni ko sëñ bi indee ci biir xasida gi, ci benn bayit boo xam ne ni mooy laka dahra yaa baaqi bila miryatin kulli wa lastu ala al mawla bi abdin rabbin kallin. Loolu dafa am aayab Alxuraan bu ci Sëñ Tuubaa junj, loolu danaa ko leeral, te mooy symboliser ak tawxiidul ilmi yi. Kon mbokk yi, ñi ngi doon ngànt di jégalu ñëpp, di baal ak ñëpp, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi.